Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Sidina Moussa Sidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 17 juillet. Suñu nee le 17 juillet nag, muy buñ tam xaritee ba ci suba nga mu nekk nag journée boo xamante ne Ndiaye Production mooy jour bi nga xamante ne moom lay tëjee saison ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ama bu Yaraax ak Siteu bu Anti. Mu nekk combat boo xamante ne nag ay combat espoir lañ. Gis nañ démb bañ defee li nga xamante ni mooy seen face to face boo xamante ni macha Allah, waaye nañ li nga xamante ne nag moom mooy daye combat bi. Ama bu Yaraax ñu fes ko ci écurie Yaraax, kon niñ ko tàmm defee rek. Di nuyu nag bu baax a baax ñu fi fekk ñëpp, di nuyu Outhia ak suñ père coach bi ñu fi fekk ak ki nga xamante ne moom mooy Wos Jàmbaar, Caatu Yaraax, Moussa Ndoye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Dañuy bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Ama mu nuyoo le temps que après ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Wos, laaj ko ci côté préparation bi. Ñu ngi lay ziar, champion.
Fatma Dia, ziar naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar sama grand Wos Jàmbaar ñi fi nekk ñëpp, di nuyu waa écurie école de Mbita Ndiaye bi, maa ngi bëgg ñëpp, di leen ziar. Jël nuyoo bi ko teg suñ président Boga Diop, suñ coach Fall Yaraax, Père Vieux Seck, xam nga coach Outhia, ñi fi nekk ñëpp, dirigeant yëpp, ñu leen di bëgg, leen ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu mbëri Yaraax yëpp, di leen bëgg, leen ziar, di ñaanal ñu am combat si journée bi des ci ginnaaw, Yàlla may leen ndam seen combat le 17 bi ma jëm sama combat, Yàlla ma si Yàlla may ndam. Di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp.
Macha Allah. Ama, ngay bëree le 17, suñu nee le 17 mercredi bi ñëw bi stop, yow ak Siteu bu Anti, mu nekk combat boo xamante ni ba mu taxawee ba tey jàmm amu ci. Sa combat ak Siteu bu Anti lan la? Yéen ñaar adversaire yi, di ngeen xamante wala di ngeen mës a bëre? Yéen ñaar lan mooy seen problème?
Xamante wuñu, Fatma Dia, lamb la rek, yeneen lamb yi. Waaye dama ko bëgg a xamal li ma ko doon wax rek chaque jour rek, duma si jóg. Siteu bu Anti, sama combat ak moom, ñaanante ñu jàmm, amul yërmande, amul dara. Lamb xale, dañ ne lamb xale la. Man moom ku jekku moroomam rey, du ma ko yërëm si dara, bu ma jekko bu ma yërëm. Dama delluwaat si wax ji. Dañ defoon dem buñ taxawaale tey ma defaat ko.
Kon amoo dara loo ci rëcc?
Barke Sëñ Bamba, du ma si dellu.
Waaw, luy sa problème?
Siteu bu Anti, man ak moom du man ak moom. Maak ay grand lañ.
Mais yow lan moo tax heure boo ne ko du man ak yow, maak sa papa Ada Fass la, lan mooy problème?
Papaam Ada Fass la nga naa ma waay yow. Te le 17 bu jàllee, gars yi xam ne maak papaam Ada Fass la.
Mais Weuz waxu la loolu? Weuz préparé wu la loolu?
Non, nee naa lamb la comme yeneen lamb yi. Waaye lu 17 bu rombee, waa lamb yi respecté ma, jox ma cër. Xam ñu man amaa ñi ma war a bëreel. Waa lamb nañ ko xam.
Dégg nañ ko moom mu wax, su ma jumul 10 combat la def. Yow nga def ñaata combat?
Waaw, di profité waale di nuyu waale sama seex bi Ousseynou Malam ñaani, maa ngi koy nuyu bu baax, mook fils de Mbar. Samay mbokki bool bool lañ, samay deret lañ. Amaan na fu ma gestu gis leen sama ginnaaw. Dañuy sonn si man suba ak ngoon. Amaan na sama grand la, bañalu ma dara. Barke maam Seera Fall. Di ko ñaanal combat, dafa war am combat. Ku bëre 11 combat, 11 victoire, dafa war a bëre. Fatma Dia même tuuti day sonn si man. Amaan damay defal lépp, di ko bëggee bu baax moom Malam ñaan, di ko ñaanal jàmm, di kontaan si moom, di profité waale di nuyu waale sama mbokki bool bool yi, nuyu waa bool bu baax a baax a baax, di bëgg waa bool, li wër bool yëpp. Di leen wax ñu préparé.
Adversaire bi lan la?
Soreetut. Waaw, adversaire lu ma si wax moom, Fatma Dia, bëriwul.
Mu ne moom 10 combat la def.
Waaw, man 8 combat laa def. 8 victoire, moom 10 combat la def. 2 défaites. Man moom ku dàq palmarès.
Mais moom ay combat am dafa gaaw.
Man samay combat. Samay combat.
Say combat.
Waaw.
Kon yéen ñaar ñëpp ay attaquant ngeen.
Ah, xool samay combat bu gaaw ba bu yéex, xam nga dara.
D'accord.
Waaw.
Mais ngi bëri adversaire boo xam te ni macha Allah, gis nañ ci dynamique bu mu nekk, donte kon am na deux défaites, mais gis nañ macha Allah ci côté bëri, ñeme na, mën na bëri, mën na xeex. Te Ama, gis nañ sa combat bi nga jógee, sa combat ak Hercule, ñëpp dañoo nekkoon Hercule du, n'est-ce pas? Ñu gis ni mu nekkoon combat boo xam te ni ñoom ñaar danger yi fan la ëppee, Siteu bu Anti ak Hercule?
Wallaay Hercule moo gën a dansé, moo doole, moo dàq bëre. Te bu 17 jàllee ñu xam ne li ma la waxoon fala Siteu bu Anti, Hercule moo ko doole, moo ko dàq bëre, moo ko ginnaaw.
Est-ce que réellement xam nga Siteu?
Parce que maam Seera Fall du caaxaan. Te jëm maa xam si moom dara. Loolu arbitre sifflé ma dox si kawam, duma ko daan ko. Waaw, loolu laa sekk ak moom, du leneen.
Mën nga koo duma, mën nga koo daan.
Bala 17.
Dégg na nga moom arbitre bi sifflé sa kaw la jëm.
Siteu du ñëw, day gëmm du yooru.
Du gis ko.
Waaye yow bu may xàcc muy daw di ñëw, waaye bu ñëwee fekk ma fi. Téye lu mu gàtt gàtt dina encaissé lu ma 10 coups, ma soog koo jàpp dum sànni ko fële.
Mais gis nañu Siteu dafa mel ni moo xaw a ëpp volume tuuti.
Waaw, loolu lépp du si dara. Loolu si dara, ñun ànd nañ ak suñu ñu war a àndal ñëpp, suñu grand wës jàmbaar ak ñu war a àndal ñëpp. Préparé lu ñu war a préparé, lu ñu doy. Amaana sama combat bi la poids ni sama combat Hercule sax, loolu si dara. Xam nga Siteu daa tegle ay yére rek ñëw di fonk fonk, waaye buñ simee ko man ak moom. Billaay mooy loolu de.
Mais gis nañ si ñaari face à face yëpp, heure bu ne laa bu ma laal nga laal ko. Loolu yaa ko tey wala daa am benn galaaj boo koy lan la?
Du galaaj de, suba ak jàmm bu ndajewoon ma laalaat ko.
Laal bi muy bay.
Mënu ko bañ. Suba ak jàmm ak Siteu bu ànd bu ndajewoon ma laalaat ko.
D'accord.
Par force. Mënu ko bañ. Ndax contrat bi ñoo ko signé man ak moom. Nga taxaw dafa wax ma dëggal sama bopp.
Waaw.
Xam ne ñëw samp jaaga.
Waat na de, nee na boo dëggalee boppam billaahi dina yuuxu dina jóg ko.
Waaye waati mbëri moom jarut déglu. Mbëri moom booy déglu si seen waat moom.
D'accord.
Amaan na mooy loolu. Chaque jour nga dégg mbër wax loo xamante ni bu demee signature ba da nga naan kii du moom.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Maa ko daa ko bëri. Man li ma jël si mbapat ak li ma compétir di nga ma dëkkale Siteu bu Anti. Ak combat yi ma bëre Siteu, adversaire yi ma bëre ak moom, adversaire yi mu nekk bëreel mooy loolu.
Dafa am différence.
Différence bu baax.
Lan mooy différence bi?
Samay adversaire yi ma bëre ñoo dàq bëri adversaire yi Siteu bu Anti bëreel.
D'accord.
Waaw. Waaw.
Nekk drapeau boo xamante ne xew-xewu làmb la, amateur yëpp ne combat bi combat bukki la, bukki timis. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, amateur yi am na ñoo xamante ne maa ngi dégg ñaar 50 50.
Waaw.
Ah, man nanguwuma lool de.
Nangoo 50 50? Da ngaa jàpp ne yaa mën yaa
Na Yàlla amul 50 50, dañoo far rek. Ñi ma dégg ñuy wax yëpp dañoo far.
Da ngaa jàpp ne yaa mën.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëri, maa ko gën a féete xale. Te làmb xale koy def. Maa fit, maa dàq xeex, maa dàq bëri, maa mën.
Nee na runkum daje bi la bëgg, dégg nga ko.
Bu ñu defee runkum daje ay mbokkam jéppi ko.
Ah.
Waaw.
Lu fay xew?
Dafa mën di xew rek, lu koy naqari moom la.
Su xeexee?
Ma duma ko.
Su bëree?
Ma jàngal ko bëri.
Su bañee bëre?
Bañee bëri lu mu def, bañee bëri moo gën a si métti si moom, ndax dama koy fekk fu mu nekk. Teel ko lu métti. Sànni fële.
Ñeme bi nga ñeme Siteu bu Anti lan la? Yéen ñaar lan la? Yow da nga koo ñeme du tur.
Waaw, du ma ko ragal na, maa ngi dégg gars yi naan Ama nu mu ñemee Siteu bu Anti arrangé wu ko. Man ku ma mës a bëre dama laa ñeme. Waaw, ñi ma mës a bëreel ñëpp. Li ma lay wax signature bu ma demee si géew moom laay dëggal. Hercule bi ñu demee signature ba ñu bari dañu doon naan Ama li nga signature boo ko bëree Hercule da ngay am problème. Bi ma arbitre sifflé, bi ma taxawee xaar ko une 30 secondes mu nekk fa di xalaat, dama ñëw dal si kawam.
Weuz jàngal la loolu.
Non, mooy loolu yow.
Acca baa ñu jox Weuz tuuti ñëwaat ci yow, ñu tàggoo tàggoo tàqali ko. Weuz, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, ñoo ngi lay ziar. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Yaraax gi yëpp. Di nuyu bépp internet Kewel TV. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw.
Tey ñu fekk fi sa raq comme d'habitude, ñu gis ne Ama su ma juumul 8 combats yi mu bëre ou bien 9 combats yi mu bëre yëpp yow yaa ko indi. Su ma juumul yaa ma njëkk a wax ni xale la, na ko làmb bàyyi xel, bokk ci meilleur espoir yi. Loolu lan moo koy maye?
Waaw, avant tout dama koy ñaanal ndam. Yàlla defal ko ndam ci bés bi nga xamante ni moom la jëm. Ñoo ngi ko si ñaanal ndam, ndam lu gaaw, ndam lu sedd guy. Ndax bii mooy premier combat, grand combat am. Di ko wax dafa war a ñëw prouver. Prouver bi muy war a prouver nag mooy moo war combat bi la war a wane ni ñii ñu koy jox doonu ay moromam.
Da ngaa jàpp ni yow ñi ngi ko jox du ñu ay morom?
Non, duñu ay moromam parce que moom dafa am sens boo xamante ni mbër yu bari ci làmb ji amuñu ko.
Dëgg la.
Muy ñoo koo xamante ni heure bu gerso day gis ay tanooram ci écurie bi. Kii du contact ak ay moromam, kii man lay contactal, Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, ñoom Loso, Jama Noir, Baara original. Te soo xoolee ñi muy contactal ñëpp ay tanoor lan. Soo xoolee Baara mi muy contactal ci favori lutte simple yi ci la bokk. Mënoo cee génnee cinq mbër te génn te tuddoo ko. Jama Noir ay super lourd rek lay contactal. Kon kii su demee bay taxaw ak benn moromam ci làmb di xel ñaar ay mën naa koo daan ak wala mënu ko daan, moo ngi nii su ñëwee ma nokk ko.
Loo wax ni?
Billaay wallaay.
Mais comment Siteu bu
Kii li ñuy teg, li ñu koy teg, su demee ba taxaw ak Siteu bu Anti di xel ñaar naan kii mën naa koo daan ak waru ko naan, waru ko daan, su ñëwee du ma ko noq. Booy yéen laay wax, yéen ngeen noq ko, booy noq ko.
Da nga jàpp ne warul taxaw ak Siteu bu Anti?
Warul taxawal benn moromam.
Mais gis nga Siteu bu Anti.
Sens bi mu am, ñi muy jàppanteel Warul taxaw ak benn moroomam.
Mais ñi jox favori Siteu bu anti nag?
Waaw, xëy na dañoo umpale booy bi, dañoo umpale booy bi, ndax booy bi, xam nga démb wax na ko, mu ni ko lutte simple grand mise yi nga xamante yi nii dañ koo teg Dakar yëpp jël na ko ci mise yu mag. Waxuma ay tegontu ay lamb yu ndaw yi nii de, lamb Dakar mbër mu ko jël champion la, te kii da koo jël, jëlatu ko, jëlatu ko, jëlatu ko, jëlatu ko. Li mu ko jël xanaa war na mat 15 fois.
Combat bu gaaw nga ko entraîné wala bu yéex?
Na ñëw daan, daan laa ko sant, na arbitre bi yëkkati loxoom, mais na ko teg ci yoon. Lépp lu muy def rek da koy teg ci yoon, te su bëree ba pare ñëpp nangul ko champion. Su bëree ba pare, su jëflanteeg Siteu bu anti ba pare, di ngeen waxoon ni Weuz Diambar waxoon na ni booy bii champion la, daf leen raw ci entraînement, raw leen ci doole, te loolu nit ñi mënaguñu koo comprendre. Xam nga Siteu bu anti nee na booy bi daa caas, na jàpp ni booy bi daa caas ba jàppanteeg booy bi. Kon dina ni après dina ni samay bët nax na ma.
Mais mbër bi dégg nañ ko moom Ama, mu ne ci combat bi la gën a am doole combat ba.
Non, booy bi day màgg, xale la, day nàmp ba léegi. Ba léegi ay biberon lay reere, biberon ma ngi fële, su paree moom lay Sax biberon meew rek lay naan, meew kase day naam le commencé gul lekk ay ceeb yi sax.
Nga koy jox neew? D'accord, les combat bi yaa ngi xaar mu def ci benn exploit.
Waaw, gëm naa ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lan, moog Siteu bu anti, ñoom ñaar ñëpp ay champion lan. Moo tax combat bi am dayo bi, ñoom ñaar ñëpp di leen ñaanal nag jàmm, di leen ñaanal sutura, ndax wax dëgg Yàlla làmb dafa metti. Siteu bu anti champion la, champion boo xamante nii ku ma yàgg suivre la, ku ma estime la tamit, xam nga, ndax am na ay ñoo xamante ni ay grand frère am ak yaayam ñoo ngi dëkk ci beneen côté bi ne lay Yaraax, côté Cité bi noonu, comprendre nga. Moo tax ma ni di leen woo non violence rek, xam nga, ñu xam ni Yaraax benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Xëy na Siteu bu anti face bi lay représenté, mais soo nee Ama looy wax, Ama bu Yaraax, Ama Yaraax lay représenté. Mënuñoo wax a wax a wax a wax ba Siteu bu anti xëy na am na fi ay mbokk, am na fi ay mbokk, am na fi ay soppe, mais représenté wul drapeau Yaraax. Ama mooy représenté drapeau Yaraax. Di wax ñi nekk ci lii bi di def ay vidéo naan Siteu bu anti Yaraax la dëkk ak Yaraax la lii, dañ koy nangul, am na fi ay mbokk te loolu du deñ, mais làmb moo ko booleeg booy bi. Kon jàmm rek moo ci am, jàmm ci jàmm lay commencé te jàmm lay jeexee. Yaraax kenn mënu koo xañ. Non, kii sama fils la.
Ndeysaan, complice.
Non, moom sama doom la, sama doom la, sama fils la, man sama doom la. Waaw, jàmm rek laa koy yéene te jàmm laa koy ñaanal, di ko ñaanal, dama koy ñaanal mu am loo xamante ni sax man du ma ko am ci làmb. Waaw, loolu laa koy yéene quoi. Te ñoom ñëpp ak mbëru Yaraax yëpp, kenn ku si nekk li ma lay yéene mooy nga am loo xamante ni man sax du ma ko am. Waaw, te loolu laa leen di ñaanal ñoom ñëpp, ñëpp, képp kuy takk ngemb Yaraax rek, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax ñoom seen ndam sama ndam la quoi, comprendre nga? Non, ñoom seen ndam sama ndam la.
Mais li la àdduna bi Jëwee.
Waaw.
Léegi Lac de Guiers numéro 2 dafa am Weuz Jàmbaar mooy coaché mbëru Yaraax yëpp, mais loolu lan
Du question coaché, esprit de partenaire la. Ñoom li ñu soxla ak seen adversaire dafa nekk ci man, muy bëre ak doole. Làmb ji ba mu daj, man maa ci dàq bëre. Dégg nga? Waaw, moo tax man la ñoom ñëpp li ñu soxla si seen i adversaire dafa nekk ci man. Déggoo ñu naan le maître du jeu, le maître du jeu. Xam nga lii, le maître du jeu, jëmm jaa ngi nii toog. Waaw.
Côté ko foofu, ndax maa yow am na lu ñu war a def. Sa père, dégg nga lu mu wax?
Waaw, Weuz moom, wax dëgg Yàlla, amaana li may wax gars yi rek, li nekk si man lépp moo ko def si man. Wallaahi, amaana lu nekk si man rek moo ko def si man. Entraînement, amaana ñi mu njëkk a takkal ngem ci la bokk. Ko ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg ak ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal. Gannaaw bu baax la, Diamant Noir ay ñëw, Weuz Jàmbaar, xam nga écurie bi, école bi, xoolal, Yàlla ñu Yàlla may wér rek. Billaay, école de Mbita Ndiaye. Waaw, di profité di nuyu, di wax Fatma Dia, dafa am sama ñaari boy yoo xam ne leen téye fan yii passé, xam nga, muy mel ni Ibou Nana ak Sombi. Waaw, di wax gars yi pour ñu jàpp si quoi. Ay boy lañ yoo xamante ay xale lañ te ay ndaw lañ, te amaana erreur de jeunesse mënut a ñàkk, comme li leen dal fan yii. Wallaahi, di leen ñaanal Yàlla caabi tourné seen kanam. Amaana lu leen dal fan yii métti na trop, te ay xale lañ, ay ndaw lañ, te ay yaakaar de famille lañ. Kon nañ ñaan gars yi rek ci lu ñu nekk nii rek, gars yi jàpp si ba jàkkaarloo waat seen i mbokk, seen i parents. Amaana namm nañ loolu quoi si ñoom, te ay ndaw lañ, ay xale lañ. Di wax waa gars yi, xam nga, ñu waajal le 17. Le 17 moom mooy loolu. Yaraax ko fa am 100% bi, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Non, yow ñoo ko fa am, yow sama waay nga, sama xarit nga, ba sëñ Bamba.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga.